Kocc bi nga xamante ne moom dem na enquête téléphone yi boobu ba léegi, téléphone yi, ndax Kocc bi ne ko terroriste jàpp Kocc la ak Lëg Daawur. Kocc ak Lëg Daawur mooy El Hadji Demba. El Hadji Demba mooy Lëg Daawur. Kocc mooy action, Lëg Daawur mooy réaction. Maanaam ñoom ñaar dañoo am ay code. Lëg Daawur suy woo Kocc du tudd turam parce que day bañ police yi wala cyber déglu ko, parce que wóorul ndax dañ koy def écoute am déet. Moo tax duñ tudd turu Kocc. Lëg Daawur am na tur bu mu koy wooyee muy action. Bu ne ko action, Kocc ne ko réaction. Donc ñoom ñaar loolu mooy seen code. Xam nga dossier bi ñu ngi ci doon tudd Mame Boye Diao, parce que Lëg Daawur da doon liggéeyal Mame Boye Diao. Lëg Daawur employé Mame Boye Diao la woon ci benn instant. Te maanaam policiers yi ku ñu jàpp, buñ gisee sa numéro téléphone ak message yeeg yooyu rek, dañ lay woo. Ba woon nañ ci Mame Boye Diao bu ngeen fàttalikoo. Mais Kocc iPhone 16 bi mu yoroon, parce que biñ koy jàpp iPhone 16 moo génnoon, iPhone 17 génn gutoon, wala boog bu génnee ca lay yem. Moom dane woon du joxe kotu téléphone am. Donc Kocc man ci kaso bi laa ko fekkoon, te man bi may jàpp fin septembre la woon. Donc Kocc avant septembre kon jàpp nañ ko ba septembre di waaj a ñëwaat, kon bientôt léegi mu am un an, wala boog am na ko sax nii. Tey jii nag wala démb nañ jëlee Kocc Rëbës indiwaat ko cyber mu tijji téléphone bi. Xam nga kaso ba moom ku fa yàgg, bu fekkee ne yaa def di nga wax, parce que juge bi amul lu muy perte, ndax bu la xasee daaj mandat dépôt moom day tëdd këram, naan ndox mu seddam, lekk ceebu jënam, dóor ay mbaxalam, ay ngalaxam, yoonam nekk ci yeneen dossier fàtte la. Kocc nga bu bëggee ñibbi dina wax. Kocc mi nga tijji nañ téléphone bi. Téléphone bi nga biñ ko tijjee lan ca fekk ak numéro yi ak ñi ko doon envoyé vidéo yi di ko partager, parce que fu nu jàppee sàcc jàpp receleur. Sàcc ak receleur, receleur sax moo gën a diis peine, parce que receleur bu amutoon sàcc du am. Ndax ku sàcc ay frigo ki télé ki oto ki nangam, boo amul koo koy jaay doo ko sàcc. Ku sàcc or boo amul koo koy jaay doo ko sàcc, parce que boo ko takkee borom ne la terroriste jàpp. Kon receleur moo gën a bon. Kon ñiy partager vidéo jàmbur yi ak di jël ay vidéo di ko envoyé nit, ñoo gën a bon. Léegi nag ñooñu kulliku ku ci nekk Sénégal, bu dee yaa ngi dégg Mara di peuple, bu yeboo nga defar sa saak. Waaw, plus de 4000 contacts wala 5000 contacts gars yi jël nañ ko. Donte da ngaa damm pis bi foo mën a nekk, donte beneen numéro nga am, gars yi dañ la jàpp. Man xam naa cyber de seen xarañte de romb na foofu. Cyber seen xarañte romb na foofu. Maa ngi nuyu waale waa beer bu baax, sama gars yi foofu. Ku nekk Sénégal mos a partagé Kocc, booy ba nga defar sax génn, parce que Kocc bu dee tëdd 10 ans, yow boo moytuwul mën ngaa tëdd 15 ans. Adamo nga Boss de Negri Capo moom tamit gis nañ vidéo yi mu daan envoyé Kocc ak vidéo yi ko Kocc doon envoyé. Si peu que mën na nekk que ñu lancé ko mandat d'arrêt international, maanaam nguuru Sénégal mën na occasionné wu ci lii ñu lancé ko mandat d'arrêt international, parce que serveur u Kocc yi, machine yi, am na ñu ne ma nga Amérique, am na ñu ne ma nga Canada, waaye mën naa nekk Allemagne wala mu nekk Italie. Donc enquête bi dëgg-dëgg buñ ko bëggee topp, faaw ñu jàpp ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci bokk. Moo tax man bi ma gisee daaw Adamo bàyyi kaay nekkatu ci, laa xam ne Capo mii am na lu xew, dafa tërëf. Moo tax mu génn ci kaay, xam naa ba set, parce que boppam lay waajal.
Ndax bu leen fàtte ne Adamo rey na fi ay nit ci kaay, tas na fi ay sëy jàmbur, lu ne def na ko fi. Ba pare bëgg ci génnaat noonu sain sauf. Man xam naa ci benn journaliste bu jigéen boo xam te ne mi ngi Maroc gii. Bu ngeen fàttali ko baax, damay bañ a tudd turu télé bi pour ngeen booy xam naa leen tam ñu dem ca site YouTube ba di ko xoolaat pour xàmmee ko. Man maa gis vidéo bi, seetaan ko. Ci ministre Macky Sall yi la doon génnal jamono yi ministre Macky Sall yi di doog a falu nii. Journaliste bi émission la doon def ba far di nàmpal ministre bi, vidéo yi génn, Adamo génne ko. Kooku jour la bàyyi télé bi, mi ngi Maroc gii. Man xam naa ko baax, xam naa ne ñàkkul may seetaan, mais lijjantuma, du ma tudd sa tur, du ma la yoole. Avocat am na ci, doomu avocat am na ci vidéo yi. Avocat boobu borom ñaari tur yi la, doom ji borom ñaari tur yi la. Ñoom ñaar ñëpp seeni vidéo mi ngi ci Kocc. Vidéo yi Adamo dugal na te jox ko Kocc, parce que xam nga bu ngeen fàttalikoo, Adamo bu mos daan di kaa da doon liggéeyal Kocc, parce que moo doon yéegal surtout Kocc yi. Moom moo doon yéegal surtout Kocc yi, parce que bu kaawee day jékki-jékki jox leen RV ne leen dem leen seen porno wala Boy Dakar wala Babi porno. Comprendre nga? Day jékki-jékki jox leen rendez-vous, bu ko defee gaa yëpp daw dem foofu pour may surtout Kocc yi doole. Kon c'est vrai que moom daraan liggéey ak Kocc, te it kenn sexalu ko lem. Adamo toog na fii ne carrément ne moom su waxee Kocc bàyyi mu bàyyi, su ne Kocc defal mu def. Loolu Adamo moo ko wax, kenn sexalu ko lem, moo ñu ko wax. Donc si peu que enquête bii moom xawma lan moom, mais fi mu toll nii moom dootul saagaate Jomaay. May leen ko bët ngeen toog di seetaan. Man samay information du daanu. Kapo li des ci fan yii nii nii ci réew mi nii, non, du saaga Jomaay, parce que nguuru Sénégal ni ñu ko xiifee ak police yi ci dossier bii ak Jomaay mii ma xam, séeréer bii nga xam te ne daanaka amul xol. Fan yi moom gëm naa ne du saaga Jomaay, parce que buy saaga Jomaay boo moytuwul gars yi occasionné ko mandat d'arrêt international, parce que lii du crime bu ndaw, du crime bu ndaw. Te mbooleem ñi doon jox Adamo vidéo, yéen tamit bu yeboo ngeen waaj. Moo xam yéen ñi nekk Sénégal moom, defar leen seen bagage ngeen génn, moo gën a gaaw ci yéen. Billahi buñ leen jàppee du ngeen tëdd 3 mois, du ngeen tëdd 6 mois, du ngeen tëdd at, parce que Kocc kenn atteegu ko, mandat dépôt la, manger dormir, na dem dallu. Serveur yi la gars yi soxla, serveur machine yi, parce que fa la vidéo yi nekk. Te vidéo yi dafa am ay vidéo kilifa yi fa nekk yoo xam ne ñu ngi leen doon santage ci pet te kenn xamu ko. Maanaam chaque weer dañu doon fay Kocc, dagal ko salaire, chaque weer dañu doon versé te xamuñu ki ñuy versé kan la. Ba léegi li may wax xamaguñ ko. Chaque weer ñu ngi fay di versé, parce que buñ versé seeni vidéo génn. Chaque jour laa wax ñu ngi versé di dagg salaire di fay. Te kilifa yi ay milliardaires lañ, ñenn ñi ci réew mi am xaalis, bëri xaalis lool. Ñenn ñi ay autorité lañ ci réew mi, ay autorité laa wax, autorité ci réew mi, seeni vidéo ma nga fa. Moo tax fi mu toll ni enquête bi mënta sedd. Damay ragal nag Mame Boye Diao ñu woowaat ko, parce que woon nañ ko ci enquête bi nii te téléphone bi tijji nañ ko, téléphone Kocc. Waaw, transfert yëpp gis nañ ko fi mu toll nii. Lu nëbbu woon rek fi mu toll nii leer na. Lu nëbbu woon rek fi mu toll nii leer na. Waaw, damay ragal nii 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 fi mu toll nii moom ñu woo ko. Maay wax ak yéen, bu ngeen ko déggee rek bu mu leen bett, falaa ci yem. Dina bëri kay ñu daanu nii nii.
Di ngeen bëri ay ponkal kilifa yu daanu nii ci téléphone Kocc bii. Ponkal ay kilifa laa wax yu daanu ci téléphone Kocc bii, di ngeen ko dégg du yàgg. Atana nga yaakaar ne toog nii rek filmer nit rek partagé ko joxe ko nii déli la de. Mun na jàppee rek nga xam ne lépp dëgg la. Vidéo jàmbur nii, yéen ñi mës a jox Kocc vidéo wala Adamo vidéo nekk Sénégal fi mu toll du ngeen nelaw. Bu yeboo ku mën a jaar Gambie nga dem, ku mën a dugg feneen nga dem, parce que téléphone Kocc tijjeeku na. Daanu téléphone moom dafa xew moom. Téléphone Kocc tijjeeku na, téléphone bi plus de 5000 contacts ma nga fa. Yéen ñi doon wootante Kocc nga xam ngeen seen bopp, yéen a gën a xam seen bopp ñëpp yéen, rawatina xale yu jigéen yi, ndax ñoo fi dàq partager vidéo. Yéen xam ngeen baax li ma leen wax, yéen a fi dàq partager vidéo. Yéen vidéo yu génn ñaare ci yéen la jaar, yéen a koy joxe. Bu yeboo ngeen lijjanti nu ngeen di génnee ci réew mi. Bu leen Gambie jege ngeen dem Gambie, bu leen Maroc jege ngeen dem Maroc, wala ngeen tukki fu ngeen xam, wala Guinée, Matam sax bu leen fa jaar. Yéen a nar a raw, yéen a nar a raw lo Kocc pen, parce que enquête bi gaawut a jeex. Aada bu moom xawma fu mu nekk, mais ci nen la toog. Kapo nii dafa yomb waay. Kapo mënoo nekk ci dëkk bi yow tamit tas fi ay sëy, rey fi ay nit, ñu xaru nga yow. Am ñoo xam ne dañoo gàddaay. Ñaata nit ñoo gàddaay dem France, dem Allemagne, toog fa, nanguwutuñu ñëw Sénégal ba ko carrément ndax Adamo nga may doole Kocc ci réew mi. Kocc bu amee doole, Adamo moo ko may doole. Ñu ne terroriste Kocc, nga xëy suba ne man banaa kaay defatuma kaa, génn naa ci. Dafa yomb waaye loolu mënta nekk. Demal wuy ji Adamo. Juge yi ñoo la xiif, parce que dañ ne comme Adamo moo fi njëkk a def kaa yi nii, mun ko jàppee keneen ku ko gis dootu ko def. Moo tax fi mu toll nii juge yi, procureur dañ lay fajee mer. Yow dañ la bëgg a def exemple. Man kay maa ci xam dara, maa demoon ci biiru juge ba. Juge bi kay ni la ma ko waxee. Gisoo juge du désert booy boobu bi ñu ko jàppee 3 ans lañ ko dóor. Juge du désert ndeysaan, xam naa léegi mu génn sax. Normalement décembre war naa génn, incha Allah. Décembre bii war naa génn juge du désert. Juge bi loolu la ma ko waxee, parce que man bi ma ñëwee tribunal, juge bi loolu la ma wax. Dana ma Bada Wéef, ma ne ko waaw. Mu ne ma yow sa sëriñ baax na de. Man a yàgg rek, parce que tribunal moom amul baat ak tontu, yooyu fii la yem. Damay jënd glace. Mu ne ma yow saa yow am nga chance de. Ah, ma ne ko sama xel chance a gën chance. Mu ne ma yow saa xaw mënoo def ba rëcc, da nga rëcc. Ah, ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Man daal bala maa rëcc naa génn porte bi rek ba pare. Su ma génnee mu xam ne rëcc naa, parce que dara wóoru ci, parce que juge mën na wax ak yow ba yàgg sax mu ne sa waay na nga ko dugal ci biir quoi, parce que foofu lu ne xaj na fi, surtout booy juge ndaw yi dañoo réew, audacieux. Man naa génn ci porte bi ba ñibbi rek, amul problème. Wax a wax ba ne xaw ma ne ko siis man banaa TikTok. Mu ne ma non non, bul bàyyi sax, mën nga am TikTok di ci wax lu baax, di ci def lu baax, mais pas yii. Ma ne ko man kay banaa fu mu toll nii téléphone touche laa yor sax, tactique yi. Bu yóbboo ku may ñaanal rek ñaanal ma ma yor ay tactique touche. Te boobu sama xol moom iPhone 17 ci nekk pro. Ma génnee ba jënd sama iPhone 17, jënd sama billet avion, ba toog aéroport naan café, laal vidéo. Ñi ma doon menacé ci réew mi yépp naan ma dama lay plainte, ma commencé bind seen tur benn par benn ci liste bi di xool ba mu daj, ma saaga seen ndey. Dem ba koy dugal sama xel mi ne noonu wóorul, naa bàyyi ba yéeg ci avion bi ma doog a dugal vidéo bi tàggatoo bi. Ma dugg ba ci avion bi toog, ma ne noo wóorul, vidéo bi bu duggee sax mën na dugg, duulkat yi ñu ngi may seetaan, mën nañ koo gis, envoyé ko procureur ne mi ngi noonu ci avion bi.
Gars yi, su may wàcc Maroc, ñu naan ma Trawlis jàpp, kon duma ko dugal. Damay bàyyi ba wàcc aéroport Maroc ban enregistré sama passeport ba pare, ba ma jël sama sac valise bi ba puus. Ah. Ah, man, ay waay, yéen li ngeen def xamoo leen ko sax. Barke Sidi Biram tot tot tot. Bi ma wàccee aéroport nii, aéroport nii, bi ma wàccee aéroport ba nag police bi enregistré ma ba mu leer na mu ne dugg naa moom fii moom, dugg naa, jeex na, génn amatul. Ma pousse chariot bi, ma wër connexion wifi aéroport bi, laal ko, ma dugg, ma dugal vidéo bi, ñaf, jeex na. Ñi ma doon menacé ñëpp, c'est fini. Léegi kay fair play moom, léegi moom yaay négocier, mais Mara du peuple du négocier. Sa gàtt sa lay doxee, gën a réew, gën a fuy, gën a xoteeku, tous dara du xew. Léegi kay ñooy négocier, ñooy woote téléphone fii naan waaw nangam ak nangam. Moo tax am nañu ñàkk jom nag. Te boo nekk ba ma nekkee Sénégal, noo mbirim mbàcc xoolal, duñ la woo téléphone, te ku leen ni woo téléphone sax duñ la lijjanti. Mbirim mbàcc, boo duggee ci man nangam, dama lay porter plainte nii nangam. Mais léegi di ngeen ko déggate wala ngeen gisati ko, jeex na. Julli tubaab. Léegi kay fi mu toll ñoom dañuy xëy di toog di muslu ci man. Am na ñoo xam ne sax bu ma leen woowee téléphone dañuy njëkk a wax ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Waaw sëñ Bada, na nga def? Man leen waaw, maa ngi fi, mais jàmm la rek. Seen xel doog a dal, parce que xam nañ ne à tout moment, à tout moment rek mën na sauver quoi. Waaw, te ñoom xam nañ loolu quoi, xam nañ Mara du peuple. Ñoom xam nañ Mara du peuple, xam nañ ne coowam du jeex, xeexu njaago la. Am na ñoo xam ne du ma leen moy. Ñi ma daan romb daan ma ci toog di ma xeelu, di ma moytoog, ñooñu du ma leen moy de. Ñooñu du ma leen moy. Ak ñi ma daan duulal ñëpp du ma leen moy. Xam nan ma, xam naa leen. Bis bu rafet laay xaar. Ak jeefa traiteur, yow soo ma joxul sama natt bii suba, natt naa 6 mois ci yow, nga ne ma woon troisième loxo bi maa ko moom. Damaa natta natta natt natt ba dagg, munoo fexe ba teggi ma sama natt. Bëgg ma yóbbu décembre naan ma yaay teggi. Du ma mujjee tegg ci natt. Xanaa man moom soleil nan ma boote, wala daa am loo ma xamal bokk ci réew mi, wala dañoo commencé yàq sa xel. Naka laa mën a nattee natt normal? Man sama natt bu tardé ba tardé 10 jours lay def ak yooyu. Xamoo fu may jëlee sama xaalis. Natt natt gu metti, duñ ma tegg sama natt. Naan moom xam naa ne leer na mu ne duulkat yi la wër ak caga ji naan la boo ko teggi lekk billi boo ma teggilul sama natt dootoo ko defati, dootoo yor natt ci réew mi. Ba pare it danaa la porter plainte, ca kaso ba nga jëm. Nan ma teggil sama natt, nan ma yërëm. Dëkk bi dafa metti sëñ bi, dama soxla sama xaalis. Ndaw si jeefaa la tudd, jeefaa war ngeen ko xam, jeefaa xam ngeen ko. Jeefaa jaaykatu ceeb la, restaurant yi, restaurant la yor Sénégal, xaw ma Nord Foire, xaw ma Ouest Foire, Sénégal. Dan ma booleeg moom ne ma ku jub la, natt bu baax la yor. Mais natt bi dama ne woon troisième mois bi daf may teggil, ma faj samay soxla, def samay affaire. Mais boobu ba léegi maa ngi naxante, mënu ma teggi. Mais dama war a tegg nag. Man nan laay bokkee ci natt? Man ku toll ni sëñ Bada Kéemaan di mujjee teggi, nan waxante dëgg. Su ma mujjee teggee lan lay jëriñ? Xanaa kon ma condamné sama xaalis. Su ma waxoon loolu, du ma condamné sama xaalis ba décembre ma jël sama xaalis. Mais natt ba heure bii nii, man su ma nattee damay mais man natt bu ma bokk, man damay natt sax. Man dama jubadi à ce point loolu. Non, nan waxante dëgg.
Bul déglu duulkat yi, bul déglu duulkat yi di ma duulal ci réew mi te xamulul ma dara. Nan ma teggil sama natt. Dimanche laa la may dernier délai, nag ma teggil sama natt. Natt yi fi jaar yépp natt naa. Waaw, nan ma teggil sama natt, jox ma sama xaalis ma téye ko. Mbooleem ku fi mës a teg ay natt, teggil nga ñëpp ba ñëpp jot seen xaalis. Nan ma teggil sama natt, damay natt. Am naa garantie, Parcelle laa dëkk, Assainies kay. Man kay ku ma yoral sa xaalis kay am naa garantie, garantie bu wóor la kay. Ku natt 6 weer kay kooku koy dëngul. Su ma dëngoon sax xanaa léegi jub naa. Bu fekkoon damaa dëng sax jub naa, mais bul déglu duulkat. Yow suñu diggante dafa neexoon bay bëgg a dee, mel ni mburoog lem, mburoog soow. Nga dig ma jabar, ah, su ma teggee moos xam nga ne moos yow, mais fi mu toll nii boo moytul sëy ba day yàqu. Ah, ma teggil sama natt.